Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Mbokk yi, ñu ngi wéy di jàngalente ahkaamu nikaax, di ko jëlee ci fiqhul muyassar fi dawi kitab wa sunna. Suñu bind bi weesu, ñu ngi doon jàngalente ahkaam yu aju ci wàllu alxitba, mooy atti aju ci wàllu labat ak teggi ni nga xam ne képp kuy labat war nga ko teggi ne woo. Jotoon nañu wax ci masala boo xam ne képp koo xamante ne yaa ngi labat, ñu laaj la ci ndaw si, wala ñu laaj la yow mi di labat, ngay dem laaj ci ndaw si, ki ngay laaj mu wax la lu mu xam ci ndaw si, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la, te loolu kenn du ko tuddee jëw. Niki noonu ndaw si, islaam may na ko gëstu ku góor ku nga xam ne moo koy labat ba ko jent, def ko soxna, mu laaj ci ay jikkoom, laaj ci diineem, ñu wax ko lépp lu ñu xam ci moom, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la, islaam du jàppee loolu jëw. Waxoon nañ tamit atti aju ci wàllu xool ki nga xamante ne maanaam moom ngay labat, lan moo dagan ci moom nga gis ko. Jigéen boo xam ne dafay niqaab di jilbaab, même bu niqaabul, lan nga am droit gis ci moom? Waxoon nañ ci ñetti wax. Am na borom xam-xam yu demee ci ne lépp loo xam ne soo ko gisee ci moom day xërtal ngir nga takk ko, islam may na la ko. Ñenn ci ulama yi demee ne amoo droit gis ci moom lu dul kanamam ak ay ténqam. Am na ñu wax lu gën a xóot loolu, toxal naa la wax yooyu, wax naa la lu ci gën a wër mooy daganul nga gis lu dul kanamam, karawam, ay loxam, ba ci tànkam, ba ci oomam, leneen lu dul loolu kenn may la ko. Te loolu jëfinu saxaaba yi la, te maanaam wala jëfu saxaaba yi la, te Umar ibn Xattaab jëfee na ko ba muy takk doomu Ali ibn Abi Talib, muy Umu Kalsum bintu Ali ibn Abi Talib ibn Abdil Muttalib. Tayib, niki noonu andi nañ ay dalil yi wane ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw soosu ba mu ñëwee, maanaam gaaral ko boppam, dafa siggi xool ko, ginnaaw si mu sëgg. Kenn ci saxaaba yi nekkoon ci wet bi, mu gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xemmemul ndaw si, daf ko ne bu nekkee bëgguloo ko, may ma ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na andi can, mu ne amul lu dul lu mu woddoo. Mu ne ko demal andi donte jaaro weñ la. Mu wër gisul, mu ne ko wër naa gisuma. Mu laaj ko ñaata nga mokkal ci téere Yàlla bi, mu wax ko. Mu ne ko may naa la ko ci li nga mokkal ci téere Yàlla bi. Niki noonu kenn ci saxaaba yi ba mu takkee, ba mu buggee takk kenn ci jigéen ansaar yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ndax xool nga ko, ndax waa ansaar kat seen bët yi dafa am lu ci nekk. Ci beneen riwaaya seen bët yi dafa sew, amal nga xool ko xëj na maanaam loolu yéemu la ci jigéen, loolu yéemu la ci jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ida xataba ahadukum almar'a fa in istataa an yandura ila ma yad'uuhu ila nikaahihi falyafal. Wax nañu xikma bi tax islaam yoonal loolu, parce que loolu moo gën a mën a xirtal nit ki maanaam ci takk ndaw si, te loolu moo gën a xirtal nit ki ngir loolu maanaam boole leen cofeel dugg seen bi diir. Loolu moo tax islaam daat koy daganal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne unzur ilayha fa innahu ahra an yu'dama baynakuma, ay an takuna baynakuma mahabba wal ittifaq. Kon ki nga bëgg a takk wala ki la bëgg a takk nga gis ko ngeen gisante, loolu moo gën a mën a andi cofeel, moo gën a mën a andi dëppoo ak bëggante seen biir, que ñu lay wax koo xam ne nii la mel, nii la mel te gisuloo ko, loolu mun na bañ a andi maanaam cofeel seen diggante. Kon yooyu yëpp jotoon nañ ci wax, jotoon wax tamit ci li nga xamante ne mooy shurutu nikah. Loolu moom nañu mujj jàngalante tey, ñu war a jàngalante arkaanu an nikah, après dugg nag ci al muharramat fi nikah. Arkaanu nikah Moo tax mu ne arkaanu nikaax allati biha qawaamuhu wa wujuduhu, mooy ponk sëy yi nga xam ne ci la sëy gi di mën a maanaam.
Mooy labat bi, ndax amul durée boo xamante ni moom lay am avant sëy bi di am?
Kenn àpp ko ci la ma xam ne est-ce que il faut mu nekk 3 mois wala 6 mois, déedéet. Mooy mudda bu nit ki di xaar rek pour maanaam takk ndaw si. Mudda bu nit ki di xaar pour takk ndaw si, loolu dafay delluwaat seen digganteeg ñoom ak awliya yi. Mais app boo xam ne lii la wax at wala 2 at wala 6 mois, loolu am xaw ma ko. Bu fekkee am na ko xam mu wax, te loolu dafa laaj dalil tamit quoi, app ko ci benn date boo xam ne islam app ko. Tey arkaanu nikah wax nañ ponk yi allati biha qawaamuhu wa wujuduhu, maanaam ci ponk yooyu ci la maanaam sëy bi di mën a maanaam taxaw, ci lay mën a am. Loo gis dafa am ci lu mu sukkandiku. Table bi lii mooy arkaan yi, mooy lii mooy arkaan yi, ci la mën a tegu. Ni ki noonu sëy tamit ci ponk yooyu la mën a tegu pour mën a am. Bu ci jiitu al aqidaani, mooy ñaari way jantante yi. Mënuñoo wax sëy te gisuñu kuy takk ak ku ñuy takk. Kuy takk ak ku ñuy takk, il faut que ñu ne diw moo bëgg a takk diw, après sëy bi mën a am. Kon al mutaaqidaani mooy ñaari way jantante, wa huma azawju wa zawja xaaliyaani min mawaani ziwaaj, mooy borom kër gi ak kum bëgg a def soxnaam, mooy wala jëkkër ak jabar yoo xam ne alxaaliyaani waxoon nañ dafa bokk ci suruut yi, kenn si ñoom ñaar ñi bañ a am ay mawaani yi nga xam ne moo tax duñ la may wala ñu takk la. Ku góor ki bu fekkee daf ko bëgg juróomeel soxna, loolu mënta ne. Ku góor ki bu fekkee bokkuñu diine, ma loolu mënta ne. Ndaw si bu fekkente ne soxna jàmbur, loolu mënta ne. Ndaw si bu fekkente ne dañ ko talaaq talaaq raji, iddam jeexagul, loolu mënta ne. Ndaw si bu fekkente ne dañ ko talaaq talaaq maa in, mu nekk ci iddam génnagul, loolu mënta ne. Il faut mawaani yooyu nekk ay mawaani yoo xam ne dafay daal di dàqu pour maanaam ñu mën leen a takk. Kon ku maanaam il faut que ñaari way jantante yi ñu ne diw ak diw ñoo bëgg a sëy. Kenn ci ñoom ñaar ñi warul am benn maani, warul am benn empêchement boo xam ne tey su bëggoon takk ndaw si, islam danaan ko noonoo, wala boog ndaw si bëgg a sëy ak moom ñu ne ko noonoo. Am na yeneen yoo xam ne dafay waral du ko takk, lu mel ni mu nekk mbokkam bu ko jege loolu, nekk maxramam, ñu ne ko kii mën laa takk, kii si say maxaarim, kii sa nijaay la, kii sa baay tëx la, kii yéen a bokk nàmp, moo xam yu mel noonu. Loolu dafay nekk loo xamante ne mawaani la. Tayib, moo tax allati sabaqat al ishara ilayha wal aati dikruha fi baxsi al muharramat, ak yeneen yoo xam ne tuddoon nañ ko ci al charte xaamis, ak yoo xam dinañ ko wax ci wàllu mawaani yi nga xam ne mooy tax, mooy mawaani yi nga xam ne day tax ku góor ak ku jigéen du ñu mën a sëy. Maanaam soit loolu dafa nekk loo xam ne tahrim muabbad la, wala mu nekk tahrim al muakkad. Ñaareel bi li ñu tudde al qabul wal lafdu as-sadir min az-zawj aw man yaqumu maqaama. Laa budda an yakun li ñu tudde al ijab wal qabul. Al ijab awalan, al ijab mooy huwa al lafdu as-sadir min al wali aw ma yaqumu maqaama wakilan bi lafdi inkaax aw tazwij. Kon kuy maye mooy wax ni may naa la sama doom, wala boog ku mu maanaam tawkiil, maanaam ku mu tawkiil mooy koo xamante ne daf koo yebal ne ko yow laa dénk maanaam nga may sama doom, yow laa jox kilifteefu nga may sama doom. Mu ne may naa la ko ci ndigalu waajuram, may naa la ko ci ndigalu waajuram. Kooku tamit daal di wax ni nangu naa. Kon li nga xamante ne moom mooy al ijab, al ijab mooy huwa lafzu sadir yaani min al wali, mooy baat bi nga xam ne dafa bàyyeekoo ci kuy maye, wala boog ku taxaw taxawaayam, ku ko remplacer, naibam wala wakilam.
Kuñ ko bàyyile, bu noon fii nga ne kii nañ ko bàyyile, wala kii nañ ko bataleel, kii nañ ko dénk, kii moo yor ay mbiram, kooku mooy wax ni may nañ la, may naa la sama doom, wala boog may naa la diw ci ndigalu waajuram, moom tam mu ne nangu naa. Su waxee loolu, sëy bi fasu na. Donte la bu nekkee contraire bi moo am tamit mën na nekk, comme fii li ñu def fii, kuy ñaan la ñuy jiital. Ci yeneen téere fuqaha yi dañuy wax ni kuy maye mooy jiital, parce que mooy maye, may naa la sama doom, kooku daal di wax ni nangu naa, wala boog maa ngi lay ñaan sa doom, moom mu ne may naa la ko. Loolu ñu tudde al ijab wal qabul. Ak nuñ ko mën a waxee ak ci làkk buñ ko mën a waxee, buy wane ni kii dafa ñaan ñu may ko, wala kii dafa maye ñu nangul ko ko, sëy mi day daal di fasu. Sëy mi day daal di fasu, du ci charte ñoom ñaar ñu teewee ci maanaam jotaay googu noonu. Même ku ñuy maye, moo xam day teew, moo xam dafay maanaam yónnee, almuhim moom mi nga xamante ne mooy ñaan, mooy ñëw ñaan, wala mu yabal ku koy ñaanal, wala mu yabal ku koy ñaanal. Loolu ñu tudde al ijab wal qabul. Idan wal qabul huwa al lafzu sadir min azawj aw man yaqumu maqam bi lafzi qabiltu aw raditu. Foog danaan na zawajtuka bi ibnati fulana, mu ne qabiltu wala raditu, wala mu ne ankaxtuka bi ibnati fulana, mu ne raditu wala qabiltu, wala mu ne zawijni bi ibnatika fulana, mu ne moom tam mu ne raditu wala zawajtuka. Ñi dajale téere bi nag, ma cheikh yi dañoo wax ni lu gën mooy kuy ñaan, kuy maye mooy commencé, maanaam mooy njëkk a wax, kuy maye mooy njëkk a wax. Su commencé bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi ajmain, maa ngi lay may sama doom bi. Su ko neexee mu ne ala kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moom tam mu ne raditu, yaani raditu, wala mu ne qabiltu, mu ne nangul naa la loolu ci téere Yàlla bi, sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu yëpp maanaam bépp baat, bépp kàddu boo xam ne bàyyeekoo ne ci kuy maye, ku koy nangul ne nangu naa, wala kuy ñaan ne maa ngi ñaan, ku koy maye ne ko nangul naa la, bu boobaa sëy bi day daal di fasu. Wala boog maa ngi ñaan ci ndigali diw, di ko ñaanal sa doom bi, di ko ñaanal sa doom bi, ci téere Yàlla ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom tax mu ne may naa la ko ci ndigalu ay kilifaam. Bu fekkente ne kuy may nekku fa, kuy ñaan may ko nekku fa, kon ñi nga xamante ne ñoo leen taxawal place yooyu, ñoom ñooy wax ci seen tur. Wala bu fekkente ne kuy maye kilifa bi mooy waajurum la, moom moo ñëw teew, kuy ñaan ñëw teew, ñoom ñaar ñu teew ci jotaay bi nga xam ne maanaam moom la ñuy takkee sëy bi. Kuy maye ne maa ngi lay may sama doom, kooku daal di wax ni tamit nangu naa. Su waxee loolu, sëy bi fasu na. Wala boog kooku kuy ñaan daal di wax ni maa ngi lay ñaan sa doom diw, mu ne may naa la ko. Bu boobaa maanaam mooy loolu. Kon ñetti ponk la, mooy ñaari way jantante yi, kooku mooy benn ponk bi. Te dañuy sartan ci ñaari way jantante yi, kenn ci ñoom amul benn maani bi tax ñu war la ko may. Ñetteel ponk bi mooy li ñu tuddee al ijab, mooy baat buy bàyyeekoo ci maanaam kilifa ndaw si buy wane ni maye na. Ñaareel bi mooy baat buy bàyyeekoo ci ku ñuy may, luy wane ne moom nangu na. Ñetti ponk yooyu moo aju ci wàllu maanaam arkaanu an nikah. Bàyyi na loolu, al masala alsabia, al muharramat fi nikah. Lii laa la wax ni bàyyi ci xel bu baax a baax, yow mii di maanaam di jàng, ndax bunt bii nii dafa maanaam dafa nekk bunt bi nga xam ne ñu bëri ci doomu aadama yi peeguñu ko. Bis boo xamee loolu, boo peegee bunt bii nii, di nga xam ban jigéen moo la law ak bu la lew, kan nga war a jox loxo ak kan nga warul jox loxo, kan nga war a takk ak kan nga warut a takk, kan nga war a wéet ak moom ak kan nga warul wéet ak moom, kan nga war a xool jigéen boo xam ne war nga ko xool yow ak lan lañ la may nga xool ci moom. Boo ko xamul, maanaam doo mën a nekk ku dabt bunt bii nii, te ñàkk ko dabt, maanaam ñàkk ko maîtriser, mën na la dugal ci erreur. Mën na la dugal ci erreur, takk koo xam waruloo koon takk, Jox loxo jigéen boo xam ne waruloo koon jox loxo, wéet ak jigéen boo xam ne waruloo wéet ak moom, tukkeek moom te waruloon tukkeek moom. Mbir yu bari maanaam di nga ci tàbbi, te la la ko yóbbee mooy ñàkk xam. Kon moo tax mu ne almuharramat fi nikah, maanaam jigéen yii ñuy waaje wax nii dafa araam ci yow ku góor ki nga takk leen. Almuharramat fi nikah qismaan, jigéen yi nga xam ne maanaam dafa xaraam ci góor mu takk leen, mu ne ñaari xaaj la. Alqismu al awal at tahrim al muabbad, mooy araam boo xam ne dafa araam ba faw. Am na jigéen yoo xam ne du mës a dagan nga takk leen. Mu am jigéen yoo xam ne araam bu mu araam nga takk leen ci benn période rek la, maanaam ci benn maanaam diir rek la. Su ma ko doon anticiper masalan ñaari exemple, sa wayjur bu jigéen mun loo ko takk, hada tahrim muabbad, munoo takk sa doom, tahrim muabbad. Waaye sa soxna tahrim muakkad, sa soxna maanaam sa soxna rakkam, rakkam wala magam dafa araam ci yow li feeg yaa ngi takk ndaw soos. Kon tahrim lan la? Muakkad, ndax munoo boole ñaari, mun leen boole ñoom ñaar. Sa soxna maanaam munloo ko booleeg jarbaatam, mun na ko booleeg jarbaatam. Kenn du boole jigéen ak bàjjanam, kenn du boole jigéen ak tàntam, kenn du boole jigéen ak bàjjanam, kenn du boole jigéen ak tàntam, n'est-ce pas? Loolu ñu tuddee tahrim al muakkad. Waaye su fekkente ne sa soxna génn na àdduna, mun nga takk rakkam, wala nga wàcc ko, mun nga takk rakkam, n'est-ce pas? Loolu la ñuy wax tahrim al muakkad. Waaye tahrim al taabid dina ñëw. Dégg mu ne yaxrum taabidan, alqism al awal al muharramat fi nikah, yaxrum taabidan 14 imraa, 14 imraa, 14 ñii dafa xaraam ci yow ba ila abadil abidin, doo leen mës a takk. Lu ñu naan aduna du neex mukk ba nga takk leen, n'est-ce pas? Kon mi ngi noonu. Sab'un yaxrum bi nasabi wa sab'un yaxrumu bi sababi. Bii nasab maanaam bokk ngeen bokk ci deret moo tax mu araam la. Bii dafa am sabab, dafa am cause bi nga xamante ne moo tax mu araam la bi taabid. Wa yuqsadu bi taabid adamu jawaazi nikaahuhunna abadan. Li ñu ci jublu mooy du mës a dagan nga takk leen, mahma kaanat al ahwal, ak situation mu munta demee, du mës a dagan nga takk leen. Wa li hada yaani wa li hadi al xurma salaasatu asbaab. Mu ne li taxoon ñu araamal ko nag salaasatu asbaab. Bu ci jiitu al qaraba, mooy jege bu mu la jegee, ku mel ni sa wayjur bu jigéen masalan, sa doom bu jigéen, sa rakk boo bokk ak ndey ak baay, wala boo bokk ak baay wala ngeen bokk yaay, kii dafa nekk sa qaraba, sa mbokk la, dégg nga wax ci ku la jege ci deret. Wal musaahara, beneen bi lu ko waral mooy ngoro, ngoro moo ko waral. Sa yaay soxna mënoo ko takk ila abadil abidin, sa yaay soxna mënoo ko takk ila abadil abidin. Bi mujarrad aqd bi am rek dafay xaraam ci yow, mooy daxalta am lam tadxul. Dina ñëw qaida mooy nikaaxul albanaat, nikaaxul banaat tuxarrimna al ummahat, wa nikaaxul ummahat la taxrumu albanaat illa duxul. Qaida fiqhiya, bàyyi sa xel bu baax, dinañ ci ñëwaat après bi idnillahi jalla wa ala. Ñetteel bi mooy al rida, idan al qaraba wal musaahara wa rida. Beneen bi ko waral mooy nàmpal. Koo xamante ne bokku nàmp, koo xamante ne bokku nàmp bi charte mu nàmp juróomi nàmp, juróomi yoon, moo xam fi majlisin waxid aw fi majalis yaani mutafarriq. Bépp xale boo xam ne nàmp na, bépp xale boo xam ne am na jigéen bu ko nàmpal, moo xam moo ko jur wala juru ko, bis bu ko nàmpalee juróomi yoon, mu jox ko ween bi mu nàmp ba mu suur, ñu ne benn, mu joxaat ko ko mu nàmp ba mu suur ba muy juróomi yoon, moo xam si bis bi la dafa yendu, moo xam dañ ko andil tey, suba ñu andiwaalat ko, ginnaaw suba ñu, wala tey nàmp na ñaari yoon si moom, fa la yendu, nàmp na ñaari yoon, suba mu nàmp benn yoon, beneen yoon ñu yóbbu ko fu mu nàmpaat ñaar ba muy juróomi yoon yoo xam ne suur na. Su boobaa maanaam soow moomu day jur si moom maanaam deret, Day jur ci moom deret ak yàqu. Kon nàmpal bu mu ko nàmpal day mujj nekk mu ku araam ci moom comme doom bu mu jur. Te bu boobaa dafa am yeneen masail yuy dugalante, te loolu dinañ ci ñëw après. Mooy ndaw soosu jëkkëram maanaam moo sabab soow bi ci dënn soxnaam, kon soowam la. Kon baayam maanaam mooy borom këram day nekk abuha min arradaa wala abuhu min arradaa. Doom yi mu jur dañuy wax ni kii suñu rakk la min arradaa. Ñu bokkal nàmpal dañuy wax ni kii axuna min arradaa wala uxtuna min arradaa, te loolu dina ñëw ci buntu boobu. Kon képp koo xam ne sa mbokk bu la jege la, ku mel ni sa yaay, ku mel ni sa doom, ku mel ni sa rakk bu jigéen, du yooyu rek, wala ma jox exemple, ñii dafay araam ci yow tabiit. Lu ko waral? Alqaraba. Dafa koo xamante ne ngoro moo leen boole, sa yaay, sa yaayu lan la, sa yaayu soxna, kooku mun loo ko takk ila tahrim taabid muabbad. Koo xam yéen a bokk nàmp tamit mun loo ko takk ba ila abadil abidin. Dégg nga, awalan al muharramat bil qaraba, foofu la tàmbale. Al muharramat bil qaraba mooy ndaw soo xam daf la xaraam ndax jege gum la jege, nekk sa mbokk, nekk sa mbokk. Tey lu ci jiitu mooy al umm wa ummul umm wa ummul ab, mooy sa yaay, ma sa yaay, sa yaayu yaay, sa yaayaatu yaay, mooy sa maam. Sa maam la la bëgg a wax, sa maam ak sa maamaati maam, ñoo ñëpp amoo droit nga takk ne. Sa yaay yaayam, yaayaati yaayam, wa in alayna, ñoom ñëpp amoo droit nga daat leen takk. Kon sa yaay yaayam sa yaay la, donte ne ñun maam nañ koy tudd. Sa doom doomam sa doom la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee na Xasan, mu ne inna ibni qad rakiba alayya, mooy ba mu sujootee Xasan dafa yëg, dafa bootu ci ginnaawam, ibni la ko tuddee, mu ne inna ibni, te sëtam la. Kon al ab wa in alawna, al ummahat wa in alayna, al abna wa in nadaru, ñi ñëpp, sa doom, doomam, doomam, doomu doomam, ñëpp say doom lañ. Sa yaay yaayam, yaayaati yaayam, ñëpp say yaay lañ. Sa papa, papam, papaati papaatam, ñoom ñëpp sa baay nañ. Kon nañ dem ndax affaire yi leer. Bu ci jiitu al umm wa ummul umm, sa yaay araam na nga jent ko def ko sa soxna. Sa yaay, li ñuy wax sa maam, sa maam bu jur sa yaay. Wa ummul ab, sa maam bu jigéen bu jur sa papa, ñëpp sa yaay ni, n'est-ce pas? Sa yaay, sa yaayu yaay, sa yaayu waajur bu góor, ñoom ñëpp amoo droit nga takk leen. Dégg nga, wa yu'abbar anhunna bi usulil insaan, ci langage fuqaha yi usulul insaan la ñuy wax. Kon moo ci jiitu, kan moo ci jiitu? Sa yaay, sa yaayu yaay, sa yaayu papa, yaayam, yaayaati yaayam bu fekkee mu ngi dund, yaayaati yaayaatam di dem, ñoom ñëpp amoo droit nga takk leen. Thaniyan al bint, sa doom bu jigéen amuloo droit nga takk. Wa bintul binti wa bintul ibni, sa doom bu jigéen, doomam bu jigéen, sa doom bu góor, doomam bu jigéen, ñoom ñëpp amoo droit nga takk leen. Leer na. Sa doom bu jigéen, sa sët bu jigéen, moo xam sa doom bu jigéen moo ko jur, moo xam sa doom bu góor moo ko jur, ñooñu amoo droit nga takk leen. Al bint wa bintul bint wa bintul ibn wa in nazalna, ñoom ñëpp sa doom, dooma bu jigéen, doomaatam bu jigéen, sa doom bu góor, doomam bu jigéen, doomaatam, ñoom ñëpp amoo droit nga takk leen. Ta'biid. Ñetteel bi al uxtu shaqiqa. Uxtu shaqiqa mooy sa sœur boo xam yéen a bokk ndey ak baay. Al uxtu shaqiqa, uxtu shaqiqa, al uxtu min al ab wal um, mooy sa sœur boo xam yéen a bokk ndey ak baay. Aw uxtul ab, wala sa rakk bu jigéen boo xam ne, wala sa mag bu jigéen boo xam yéen a bokk benn baay. Wa uxtul um, wala sa mag bu jigéen wala sa rakk bu jigéen boo xam yéen a bokk ndey. Ñii ñëpp amoo droit nga takk leen. Wa yu'abbir anhunna bi furu'i al abawayn, dañuy wax ni al furu' al abawayn.
Kon ñi ñëpp mooy sa mag bu jigéen bu ngeen bokk, bu nga bokk ak ndey ak baay, wala sa rakk bu jigéen bu ngeen bokk ak ndey ak baay, n'est-ce pas? Sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen boo xam ne bokk benn baay, amoo droit nga takk ko. Ah, sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen boo xam ne bokk ndey, amoo droit nga takk leen. Ñeenteel bi, bintu ax ashaqiq, bintul ax ashaqiq, sa doomu mag bu jigéen boo bokk ak ndey ak baay, sa doomu mag bu jigéen wala sa doomu rakk bu jigéen boo bokk ak ndey ak baay, sa doomu mag, sa doomu mag bu góor wala sa doomu rakk bu góor bu ngeen bokk ak baay, wala sa doomu rakk wala mag boo bokk ak ndey, doomu bu jigéen amoo droit nga takk. Bintu ax ashaqiq wa bintul ax lil ab wa bintul ax lil um, ñoo ñëpp daganul nga daat leen takk. Juróomeel, bintul uxt shaqiq aw lil ab aw lil um, bintul uxt li shaqiq, bintul uxt ashaqiq mooy sa maanaam sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen bu ngeen bokk, bu nga bokk ndey ak baay, doomam bu jigéen amoo droit nga takk. Sa rakk bu jigéen wala bokk aw lil ab aw lil um, sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen boo bokk ak baay wala nga bokk ak moom ndey, doomam bu jigéen amoo droit nga takk. Leer na. Sadisan al amma wa hiya uxtul ab, sa bàjjen, mooy sa rakku papa, sa rakku papa wala sa magu papa bu jigéen, lu ñu tuddee bàjjen ñun, moo xam dafa bokk ak sa papa ndey ak baay wala baay nañ bokk, amoo droit nga takk. Al amma wa hiya uxtul ab, wa mithluhunna ammatul ab wa ammatul um. Ni ki noonu, sa bàjjenu papa, sa bàjjenu papa bàjjen la si yow, amoo droit nga takk ko. Ammatul ab, abuka, abuk, lahu amma, la yajuz laka an tazawaj bi ammatil ab. Wa kadhalika ammatul umm, sa bàjjenu yaay, sa bàjjenu yaay. Nit mun naa mag sax bàjjenu yaayam, am déet? Nit mun na mag sax bàjjenu yaayam. Sa yaay mun na am bàjjen boo xamante ne maanaam xale la, ngeen tolloo âge wala nga mag ko wala yow mu mag la, ala kulli haal amoo droit nga takk. Wa mithluhunna ammatul ab wa ammatul um. Kon sa bàjjenu papa, sa bàjjenu yaay, sa bàjjen bu bokk ak sa papa ndey ak baay, wala bokk ak sa baay benn baay, wala mu bokk ak sa yaay benn ndey, ñoom ñëpp amoo droit nga takk leen. Loolu ñu wa yu'abbar anhunna bil furu'i, yaani aljaddayni wa min jihati al ab. Sabi'an alxaala wa hiya uxtu al umm wa mithluha xaalatu al umm wa xaalatu al ab. Ñun loolu la ñu tuddee fii tante, sa tante mooy sa rakku yaay wala sa magu yaay bu jigéen, amoo droit nga takk. Sa tanta wayjur bu jigéen wala sa tanta wayjur bu góor, ñoom ñëpp sa tante nañu, amoo droit nga takk leen. Alxaala wa hiya uxtul ab wa mithluha xaalatul um wa xaalatul ab wa yu'abbar anhu bi furu'i aljaddayni min jihati al ab. Ñi ñëpp amoo droit nga takk. Leer na? Ñu baamtuwaat ko wala leer na? Furu'ul jaddayni min jihati al ab, min jihati al ab, min jihati al ab, jihati al ab, min jihati al um. Bu fekkee xaala la, min jihati al um. Bu fekkee amma la, min jihati al ab. Mu ne fa haula niswa, umm mooy alxaala, yu'abbar anhunna bi furu' al jaddayni min jihati al umm alxaala. Bu fekkee al amma nag, yu'abbar anhunna bi furu' al jaddayni min jihati al ab. Tayib, fa haula niswa la yajuzu Nikaahu waxidatin minhunna bi xaalin. Jigéen yi mu tudd nii, juróom-ñaar yi, nit daf ko war a xam, yaa ixwa, xam bu dëgër. Waaw, xam bu dëgër si ngay mën a xam kan ngay jox loxo ak koo warul jox loxo, kan nga war a takk ak kan nga war a takk. Lii soo ko xamul, ci ay erreur ngay nekk, ci erreur, ay erreur. Des fois nit nuyu na nga ne déedéet, fekk war nga ko nuyu. Des fois nga nuyu koo xam ne waruloo ko nuyu. Des fois gis benn ax boo xam ne dañ koy may soxna ci kër goo xam ne maanaam gorom bu góor mooy papa ndaw si, ñaari soxna la am, day ñëw nuyu ñaar yëpp te amu ci droit, amu ci droit, parce que ñaareelam bi jotewoo leen dara. Yaayam moom mooy sa maxram, waaye ñaareelam bi, gannaaw Momar su la mayoon soxna tey, soxna boo soxnaam bu jur xale bi, yow mi ñu may kooku mooy kooku nga am droit gis yow. Mais ñaareelam bi ak ñetteelam ak ñeenteelam, yow bokk ak ñoom dara, jote woo leen dara. Bu ko wàccoon tey, mën nga ko takk yow, mën nga ko takk. Waadih. Bëri nañ def erreur, dañuy ñëw comme Momar mooy sa goro, mu ñëw nuyu soxnaam yépp. Waaw, ñu ñëw bu gis leen fekk teg nañ seen xijaab shar'i fële, laa yajuz. Waaw, laa yajuz. Mafhum? Yow tey, xam nga masala bi, yow tey, yow sa goro tey, maanaam ki nga jant tey mooy sa soxna tey, yaayam kese moom mooy sa mahram. Moom mënoo ko takk ila abadil abidin. Waaye ñaareelu sa goro bu góor, ñetteelam, ñeenteelam, ak ay rakkam yu jigéen la, nekkuñu say maxaarim, nekkuñu say maxaarim. Est-ce que comprendre ngeen wax ni? Loolu ñu bëri dañuy def erreur boobu. Dañuy ñëw rek no commencé kii, yaa xayta, yaa xayta, yamal fu ñu la yem loo waay, yamal fu ñu la yem loo, dégg nga? Tayib, moo tax Borom bi subhanahu wa taala mu ne: xurimat alaykum ummahatukum, ummahatukum. Waxoon nañ umm foofu mooy al umm wa ummul umm wa ummul ab wa ummul umm. Ñoom ñëpp dañuy dugg foofu. Al ummahat wa in alawna. Wa banaatukum, bint boobu mooy bint wa bintul bint wa bintul ax. Ñoom ñëpp dañuy dugg foofu noonu. Wa axawaatukum, uxtu shaqiqa, uxtu min al ab wa uxtu min al um, ñoom ñëpp dañuy dugg foofu noonu. Wa ammaatukum mooy seen bàjjen yi. Araam na seen yaay yi. Waxoon na ne yaay da ci dugg, yaay ak yaayaati yaay, mooy sa maam bu jigéen boo xamante ne moo jur sa wayjur bu jigéen wala mu jur sa papa, day dugg foofu. Wa banaat, sa doom yi ak seen doom yooyu, sa doom ak sa doomu doom, moo xam sa doom bu jigéen moo ko jur, moo xam sa doom bu góor moo ko jur, dañuy dugg foofu. Wa axawaatukum, sa rakk bu jigéen, koo bokk ak ndey ak baay, wala nga bokk ak moom baay, wala nga bokk ak moom ndey, ñëpp dañuy dugg foofu noonu. Wa ammaatukum, seen bàjjen yooyu, moo xam sa bàjjen la, moo xam sa bàjjenu papa la, moo xam sa bàjjenu yaay la, ñoo ñëpp dañuy dugg foofu. Wa xaalaatukum, mooy sa tante boobu, mooy sa rakku yaay wala sa magu yaay bu mu bokk ak ndey ak baay, wala ñu bokk baay wala ñu bokk ndey, wala bokk sa tantey papa wala sa tantey yaay, day dugg foofu noonu. Wa banaatul ax, da nga naan kii sama jarbaat la, loolu ngay wax, sama mag bu góor wala sama rakk bu góor moo ko jur. Kooku amoo droit nga takk. Mooy tu ne banaatul ax, banaatul ax. Comme Momar tey frère am, maanaam doomu jigéen boo xam frère am moo ko jur, amul droit, parce que day wax Momar sama la, daan sama baay tax la, amul droit mu takk ko. Loolu la ñuy wax wa banaatul ax. Wa banaatul uxt, banaatul uxt mooy sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen, doomam yu jigéen, amoo droit nga takk leen. Ñoom tamit seen doom yu jigéen, amoo droit nga takk leen. Wa in nazal, wa in nazal. Leer na? Kan moom iskaal? Leer na. Ila huna waadix? Waadix, waadix. Moussa, fi iskaal tuuti.
Tayib, thaniyan al muharramat bil musahara. Ah, des fois nga ñëw: "Oustaz, ah, est-ce que kii am na droit?" Mu ne bu daptee yii rek xalaas. Boo amee iskaal laajal, mais lii boo ko daptee rek am nga mabaadi yu dëgër pour xam ci bunt bi nii. Juróom-ñaari jigéen ñi amuñu droit nga takk leen ak ay seen furu ak seen usul. Foog nga fahmu loolu, seen usul ak seen furu, seen usul ak seen furu. Ban droit nga am nuyu sa, maanaam sa soxna maam? Am nga ci droit, non? Parce que sa soxna maam salal la. Wala tankihu ma nakaha abaakum, al ab wa in alaw. Kon da ci dugg fii, am déet? Sa papa maamam sa papa la aussi, sa maam sa papa la si yow aussi ci islam. Mooy al ubuwa bi, sa papa la, papam, papa papam, ñoom ñëpp seeni soxna day dugg ci wala tankihu ma nakaha abaakum. Bu leen takk jigéen yoo xam ne seen baay ñoo leen takk. Sa baay kum xas ba takk, même bu ko fasee, c'est fini, ila abadil abidin, amoo droit nga takkaat. Waaw, boo xamee usul yi, xam furu yi, dina la dimbale ci ay masail yu bari. Thaniyan al muharramat bil musahara, al muharramat bil musahara. Ci saxo montre bi fi ngeen ko waroon def. Montre bi bu ngeen ko defee fii, dina dimbale xatib bi, dina dimbale kuy jàngale aussi. Bii ngeen di déplacé def ko. Tayib. ثانيا المحرمات بالمصاهرة ويحرم بها الآتي. Mooy jigéen yoo xam ne dafa araam nga takk leen, te li ko waral mooy ngoro. Bu dul woon ngoro bi, maanaam du araam ci yow. Te araam bu mu araam ci yow, comme niñ ko waxee, ala ta'bid, la yajuz abadan, la yajuz abadan. Bu ci jiitu mooy zawjatul ab, wa mithluha zawjatul jadd wa abil ab, wa zawjatul jadd abil um, wa yu'abbar anhu bi zawjatil usul, li qawlihi taala: wala tankihu ma nakaha aba'akum min an-nisa, innahu min an-nisa illa ma qad salaf, innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Zawjatul ab, maanaam sa waajur bu góor, sa papa, soxnaam amoo droit nga takk ko, amoo droit nga takk ko. Moo xam sa papa dafa génn àdduna wala daf ko wàcc, amoo droit nga takk ko. Xaraam na ci yow ba ko sa baay takkee la araam ci yow. Wa mithlaha zawjatul jadd, sa maam bu góor, sa maam bu góor bu jur sa papa, soxnaam, maanaam amoo droit nga takk ko su fekkee dafa génn àdduna wala mu wàccu. Zawjatul ab wa zawjatu abil um, sa wayjur bu góor, sa wayjur bu jigéen, papam, maanaam mooy sa maam bu góor si sa côté yaay, soxnaam tamit amoo droit nga takk ko su fekkente ne génn àdduna wala mu daat koy wàcc. Waade ma baamtuwaat ko. Zawjatul ab, maanaam sa papa soxnaam, dafa bokk ci yu jigéen yu araam ci yow ila abadil abidin, tahrim muabbad. Sa maam bu góor bu jur sa papa, sa maam bu góor bu jur sa yaay, seeni soxna ñoom day dugg ci al aba. Ñoom seeni soxna bu leen ñooñu, maanaam seeni soxna ñoom bu ñu génnee àdduna wala ñu wàcc leen, amoo droit nga takk ñi nga xamante ne mooy ñoom. Wa yu'abbar anhunna bi zawjati usul, mooy soxna yi suñu usul, mooy al aba wa in alawna. Waadix? Borom bi ne: wala tankihu ma nakaha abaakum min annisa. Ci jamonoy jaahiliya, ci jamonoy jaahiliya, taaw bi, taaw bu góor bi, bu fekkente ne papam dafa génn àdduna, nit musaan am taaw, papam, maanaam nit musaan am taaw, moom mu génn àdduna, taawam boobu mooy doon ay soxnaam yépp ba mu des yaay. Kon moom sa yaay moom, même avant islam sax, ñii dañoo mus a sib Araamal nga takk ko. Waaye su amoon 10 soxna, yow yaay doon soxnaam yépp ba mu des sa waajur, ba mu des sa waajur bu jigéen. Islam ñëw araamal loolu. Mu ne wala tankihu ma nakaha abaakum min anisa, bu leen takk jigéen yi nga xam ne ne seen bàyyi takkoon takkoon nañ leen. Képp koo xam ne ne sa soxna waajur bu góor la, moo xam ngi nekk ak moom, moo xam nekkatul ak moom, kooku noonu amoo droit nga takk ko, amoo droit nga takk ko. Ma baamtuwaat, sa waajur bu góor soxnaam, sa pap mu naam ba ñeent soxna, n'est-ce pas? Ay soxnaam bu génnee àdduna wala mu wàcc ci kenn ci ñoom, yow doom bi amoo droit nga takk ñoom. Kon ñooñu say maxaarim, même bu fekkee sa pap da leen wàcc, boo dajee ak ñoom mun nga am droit nga nuyu leen, mun nga leen seeti, say maxaarim la, xalaas. Ñoom ci ñoom ku ci bëgg a aj amul maxaram, mun na leen, mun nga ànd ak moom. Ku ci bëgg a tukki, mun na ànd ak yow, parce que ñooñu xalaas munoo leen takk ila abadil abidin. Dégg nga borom bi ne wala tankihu ma nakaha abaakum min nisa ila ma qad salaf, lu dul li ngeen doon def lu njëkk, mooy jaahili avant islam, loolu Yàlla du leen ko topp parce que xamoo leen woon. Waaye bis ni ki tey, bis ni ki maanaam keroog aay bi wàccee, képp ku ko def na xam na ni def na lu bon, te mu ngi def loo xam ne ni dina sabab Yàlla mer mer bu tar, te loolu nekk na yoon bu bon. Loolu la wax ni illa ma qad salaf innahu kaana fahishatan, loolu ngeen doon def lu yées la, lu bon la, wa maqatan, nekk na loo xam ne ne day waral Yàlla mer mer bu tar ci yéen, wa saa sabila, nekk na yoon goo xam ne ne yoon gu bon la, nekk na yoon goo xam ne yoon gu bon la. Leer na. Ñaareel bi, zawjatul ibn, sa doom bu góor, sa doom bu góor soxnaam amoo droit nga takk. Sa doom bu góor soxnaam amoo droit nga takk. Waaw, sa doom bu góor soxnaam, amoo droit nga takk ko. Soxnaam dafa araam ci yow ila abadil abidin. Moom ndaw si danaan kii sama lan la, sama goro la, danaan kii mooy bàyyu sama maanaam borom kër. Ñoom ñaar araam na ba ila abadil abidin. Su doomam génnoon àdduna amul droit mu ne damay takk sama maanaam soxnay doom. Su ko bàyyoon tamit amul droit mu takk ko. Mooy nit ki sa doom bu góor bu xasee ba takk kenn ku jigéen, ku jigéen kooku noonu maanaam araam na ci yow ba ila abadil abidin. Wala ñu tuddee zawjatul ibn wa zawjatul ibnil ibni wa zawjatul ibnil ibni. Sa sët bu góor doomam tamit maanaam araam na nga daal koy takk bu fekkente ne kooku daf ko wàcc wala mu génn àdduna, du dagan. Wa ibnul bint aydan, ibnul bint, sa doom bu jigéen doomam soxnaam amoo droit nga takk ko. Mooy sa sët bu góor, sa sët bu góor soxnaam amoo droit nga takk ko. Sa sët bu jigéen doomam soxnaam amoo droit nga takk. Ñaari sët nga am, ku góor ak ku jigéen. Ku góor gi am na soxna, n'est-ce pas? Soxna soxna soosu amoo droit nga takk. Am nga sët bu jigéen, am nga sët bu jigéen mu am doom bu góor am soxna, soxnaam soosu tamit amoo droit nga takk ko. Moo tax mu ne wa ibnil bint, ibnil bint aydan wa hakada zawjatul furu, maanaam say doom, sa seen doom yi seeni soxna amoo droit nga takk. Sa doom, doomam, doomaati doomam, seeni soxna ñoom ñëpp amoo droit nga takk. Sa doom yi jigéen ñi, sa doom yi jigéen ñi, seeni doom yu góor yi seeni soxna amoo droit nga takk leen, yow ki nga xamante ne yow yaay baay ji wala yow yaay maam. Ñetteel bi, ummu zawja, ummu zawja, loolu la ñuy tuddee goro bu jigéen fii, mooy sa soxna yaay bu jigéen. Ma naan yaay bu jigéen, yaay bu góor daa am yaay rek, allahu mustaan. Sa soxna yaayam, sa yaay soxna bokk, amoo droit nga takk leen, nga takk ko. Maanaam maamam, sa maanaam sa soxna, sa soxna yaayam, maamam, maamaati maamam yépp, maanaam amoo droit nga takk leen, n'est-ce pas?
Kon tey sa goro bu jigéen, yaayam bu jigéen, ñoom ñëpp maanaam kii, comme tey dañ lay may soxna, nga dem seeti leen, fekk fa yaayam, fekk fa maama bu jigéen, ñoom ñëpp maanaam say maxaarim lañ. Mun nga leen nuyu, mun nga gis ci ñoom loo xam ne islam may na la nga gis leen, lu mel ni ñu def bopp neen, am nga droit nga nuyu leen, am nga droit nga tukkeek ñoom, am nga droit wéet ak ñoom. Suñu bëggoon tukki tey amuñu maxaram, mun nga ñëw nekk seen maxaram, n'est-ce pas? Mooy sa yaay soxna wala maamam bëggoon aj tey, ñu ne ko il faut maxaram, mu ne oo leen diw, parce que diw dafa bokk ci ay maxaarimam. Lii lu jar a xam la, mbokk. Idan zawjatul um, zawjatul al ibn, kunna umu zawj, umu zawj. Wa mislu ummiha jami usuliha min an-nisa ka ummil ummi zawj, ka ummil ummi zawj. Dégg nga? Kon maanaam sa soxna yaayam, maama bu jigéen, ñoom ñëpp dañuy daal di dugg foofu noonu, li ñu tuddee usuluha min an-nisa ka ummil ummi az-zawj, li qawlihi taala wa ummahatu nisaikum, mooy ndey seeni soxna yi, ndey seen soxna yi. Képp koo xamante ne am na soxna, yaayam ak ay maamam yu jigéen, maanaam amoo droit nga takk leen. Haula thalatha yaxrumna bi mujarrad aqd. Qaida bi fii lay ñëw, mooy yaani aqdu nisa wala boog aqdul banaat, aqdul banaat tuharrimna al ummahat. Bàyyi sa xel bu baax. Aqdul, bind tubha, aqdul banaat tuharrimna al ummahat, aqdul banaat tuharrimna al ummahat. Bañ la mayee soxna, bañ ne sëy bi fasu na, maanaam séq ak moom, séq ak moom, maanaam la la araam. Bañ la mayee soxna rek, yaayam araam na la ila abadil abidin, maamam bu jigéen araam na ci yow ila abadil abidin. Wal aqdu bil ummahat la tuharrim al banat illa ba'da duxul. Wal aqdu bil banat, wal aqdu bil ummahat la tuharrim al banat illa ba'da duxul. Nu'id al qaida. Aqdu al banat tuharrim al ummahat, wa aqdu al ummahat la tuharrim al banat illa bi duxul. Tey suñ la mayee soxna, yaayam bi mujarrad ñu may la ko rek, ñu ne sëy bi fasu na rek, maanaam yaayam araam na la. Waaye buñ la mayoon yaayam, du araam lu dul ginnaaw ba nga jotee ak ki nga xamante ne maanaam moom mooy yaay. Masala, may nañ la jigéen, avant ngay consommer mariage bi faatu na, mun nga takk doomam bu jigéen, nga takk doomam bu jigéen, n'est-ce pas? Masalan, ñëw nga tey benn kër di fa ñaan soxna, ñu may la fa soxna. Soxna soos ñu la may am na doom bu jigéen. Balaa ngay sëy ak moom mu faatu, masalan mu faatu, mën nga takk kenn ci ay doomam bu jigéen. Waaye doomam bu jigéen yooyu képp koo ci takk, yaayam boobu dafay xaram. Waaye bu fekkee da nga takk jigéen, maanaam ay doomam yu jigéen du araam ci yow lu dul ni da ngaa consommer mariage bi. Waadix wala waadix? Lan laa wax yow? Jigéen boo ko xasee ba takk rek, yaayam araam na la. Waaye yaayam boo ko takkee, ay doomam yu jigéen du la araam lu dul ginnaaw ba nga xamante nit ki séq nag ñoom ci lal bi. Mooy li ñuy tuddee consent, mooy consent de mariage bi. Dégg nga wax ji? Te loolu dina ñëw après, ci ay dalil yu leer. Wa haula nisa, ñett yi, yaxrum bi mujarrad aqd. Bu ñu fasee sëy bi rek, même boo ko wàccee tey, même boo ko wàccee tey, ñu may la jigéen nga wàcc ko tey, dañu la ko may, tàkkusaan lañ la ko may, gee nga wàcc ko, yaayam araam na ci yow ila abadil abidin, bi mujarrad rek ñu fas sëy bi. Waaye jigéen boo takk te fekk yow consommé mariage am, ay doomam yu jigéen duñ la araam abadan. Dafa lànk de. May nañ la soxna rek, tey nañu kii rek, doomam yu jigéen commencé ñu ne déet, attention. Ñu takk si jàkk ji rek, Doomam jigéen ñi commencé ñëw di la accolade ak nangam parce que yaa takk seen yaay. Déedéet, ndax buñ say mahram de, tant que consommé mariage bi rek duñ nekk say mahram. Waaye tey nit ki boo takkee doomam tey, nga takk doomam tey rek, nga génn ci jàkk ji rek mu dabaadala leen ñuy la yajuz. Lan moo tax? Lan al aqdu bil banat tuharrimna al ummahat, wal aqdu bil ummahat la tuharrim al banat illa ba'da duxul. Waadih? Tayib, naxtima, ñu jeexal. Bintu zawja, bintu zawja. Erreur yi ngi commencé feeñ de, erreur yi mu ngi commencé feeñ. Waxoon naa ne bis bu ñu duggee ci bunt bi, di nga ku nekk dina xam ay erreur. Erreur yi ngi commencé feeñ. Waaw, da ngay gis koo xam ne yow waa ji kilifa bi ñeenti soxna la am. Ñu ne ah, suñu doom bi ñëw na, suñu doom bi ñëw na, mère yi commencé di la lonk ak di la yaa xayta, kii rek mooy sama mahram, kii rek, yéen ñi yëpp kenn du sama mahram. Wala nga ñëw ñu fekk leen foo ñu teg seen jilbaab bi fële naan nangam. Déedéet, attention, mu ngi noonu. Tayib, bintu zawja daa al waqt. Tayib, bintu zawja wa hiya al musammaat bi rabiba. Bintu zawja mooy masala mi ngi nii, mooy sa rabiba. Sa rabiba mooy takk nga jigéen nga fekk mu am ay doom yu jigéen, ñoo ñuy tuddee rabiba. Doomam yu jigéen yooyu du ñu xaraam ci yow lu dul da ngaa consommer mariage bi. Wa hiya xaraamun ala zawji ummiha li qawlihi wa rabaibukum allati fi xujurikum min nisaikum allati daxaltum. Kon loolu mooy charte bi, loolu mooy charte bi, mooy dafay fekk nga séq ak yaayam mu lay soog a xaraam. Waaye ndaw su képp koo takk yaayam araam na la ila abad. Wala yushtaratu fi tahrim an takuna arrabiba tarabbat yani fi zawji ummiha. Yàlla wax ñu wax ni wa rabaibukum allati fi xujurikum, lu ñu tuddee qaydun la mafhuma la, parce que gaaliban maanaam rabiba fu muy yaroo mooy ci kër yaayam. Kon li ci ëpp boo takkee ku jigéen, bu fekkee am na doom bu jigéen, souvent day topp yaayam ci sëy, yaroo ci maanaam kër yaayam. Mooy yaay, mooy souvent nit ki bu fekkee dafa musoon a am, dafa am ay doom yu jigéen wala mu am ay doom yu góor, buñ ko may jëkkër daf leen di yóbbaale. Kon Yàlla wax ju mu wax ni seen doomu soxna yi nga xam seen kër yi nañu yaroo, tegte loolu, tegte loolu du tegtale ne su fekkee yaruwul sa kër yi du araam ci yow. Lu ñu tudd qaydun la mafhuma la, mafhum al kalaam. Ma baamtuwaat. Tey buñ la mayee, boo takkee jigéen fekk ko mu ngi am doom, la plupart buñ sëy day yóbbaale doomam yooyu. Lu ñu tuddee doomu jiitle, doomu jiitle plus souvent ci bàyyi jiitlem la yaroo. Tey kon wax ju Borom bi subhanahu wa taala wax ni wa rabaibukum allati fi xujurikum, loolu kenn du ci déggee ne bu fekkente ne yaroowul sa kër rek maanaam atte bi du ñëw. Parce que lu tax? Lu ñuy tuddee xaraja maxrajal gaalib, mooy fil gaalib, fi gaalib mooy doomu jiitle fil gaalib, maanaam yow yaay koy mujj yar. Waadih? Kenn du ci déggee ci loolu ne comme que yaroowul sama kër kon maanaam du ma dugg ci àtte bi. Déedéet, lu ñu tuddee xaraja maxrajal al gaalib. Comme aaya bi wax rek, bu leen forcer seen jaam yi jigéen ñi ñu dem njaaloo su fekkee dañoo bëgg a fegu. Loolu tekkiwul ne bu fekkee bëgg ñoo fegu kon forcer leen, déedéet. La ñu tuddee yaani xaraja maxrajal gaalib mooy qaydun la mafhuma la. Kon nii dafa war a nekk loo xamante ne maanaam dafa am solo lool. Kon ñii nii mooy zawjatul ab wa zawjatul ibn wa ummu zawja wa bintu zawja. Yii nii dafa nekk loo xamante ne dafa xaraam, te lu ko waral moom mooy almusaahara. Ñu war a dugg ci beneen masala incha Allah, mooy bii di ñëw, al muharramat yaani bi rida, mooy jigéen yi nga xam ne dafa xaraam nga takk leen te lu leen boole mooy nàmpal. Wax nañ bil qaraba, wax nañ bil musaahara, lan moo des? Bi rida, mooy ñoo xamante ne maanaam jigéen boo xam yéen a bokk nàmpandoo. Masala bi tamit dafa war a leer, parce que jigéen boo nàmpaloo loolu day ibbi yeneen bunt. Jigéen boo xam yéen a bokk nàmp day ibbi yeneen bunt. Te loolu dinañ ci andi ay leeral bi idnillahi jalla wa ala.